Ñi ngi leen di xaar si maanaam étudiants yi nga xam ñi ngi leen war a fay seen bourse yi muy retard, loolu la ñuy xaar si ñoom. Jàpp naa ni pourquoi député yi mun ñu def benn initiative? Parce que 2 at benn maanaam loi moo fa jàll, muy loi interpellation bi, te ba ñu ñëwee conséquence dañ ko resté. Lan mooy seen liggéey? Nañu initier ay loi, nañu defaraat maanaam justice bi, modifier code électoral bi, protéger Ousmane Sonko. Mais loolu mooy li war. Mais gis na ni ñi ngi xëccoo ay affaire oto, ñi ngi xëccoo ay privilège, duñ wax loo xamante ni lu jaar yoon la. Tey jii koo ne tey jii loo def sa gox du la ko mën a wax, parce que ñoom ñëpp lañ leen tënk fi mu may wax ak yow. Ñoo tax que Assemblée nationale bi ñu defee sondage bi, nee nañu bu démb doon tey ñu bàyyi ñi fi nekkoon, parce que ñooñu au moins amoon nañ expérience, ñu ngi doon liggéey. Député yoo xam du ñëw, ñenn ñi dañoo daw, ñi war a dindi seen malade fa toog di leen xool, dindiwuñ ko, sàcc ay xaalis yu baree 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 bare, ñu leen koy tuumaal, falsification chiffres yi nga xamante moom Ousmane Sonko waxoon. Lan la député xaar si loolu? Moo tax kay wax dëgg Yàlla moo gën koy ñu dindi balaa nu kiraay Farba Ngom. Wax dëgg Yàlla am na leen daal loo xamante ni moo gën a yenu maanaa ci loolu. Loolu nag comme nag léegi yëf yi moom yoon lañ koy jaarale. Ki nga xamante moo bind lettre bi, normalement procureur général la war a nekk, adressé ko ministre bi, ministre bi tamit moo ko war a yónnee président Assemblée nationale. Léegi bu fekkente ni tey jot nañu ñun loolu nga xamante ni moom mooy demande pour demande liberté, dindi mbalaanu kiraayam, immunité parlementaire bi, ñun bés jota daan xool ba xam est-ce que tracé ba mu waroon jaar jaar na fa waaw wala déet. Su boobaa jaar na fa nag, député ñoo yor seen tëggul guy, ndax déggoon na ay député ni bu démb doon tey duñu dindi mbalaanu kiraayam. Kon jàpp naa ni tey député yi war nañu seen liberté su lu mel ni wane ni ñun ñaari téléphone waru tax ñu jënd suñu malaanu kiraayu suñu naatango. Man bu mu fekkoon du ma ko def.
Ok, alors wolof danaan lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Tàggoo bu dul tàggatoo, ndax nu ngi lay séentuwaat ci yeneen jotaay ngir waxtaanaat lu jëm ci tolluwaay réew mi rek, sëñ bi, waaw.
Kontaan baax di wax yi Sénégal yi, maa ngi leen di nuyu, di xam ne namm naa leen. Maa ngi sama jàmm, maa ngi sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi lay sant si taxawaay bi, maa ngi gën a masawu population bi. La ma nekkoon maa ngi ci, incha Allah ñi ngi waaj élection locale yi, fas yéene aussi tamit dem ci lu ñu Yàlla may ñu jël, di ñaan xalifa général mu Sëñ Muntaxa, te de wax ni la ma waxoon la laay gën a wax, mooy bëgg naa nekk candidat bu Touba pour jël mairie bu Touba bi, parce que milliards yi ñu fa jot tugal ci 20 at yi gisuñu fu mu dugg. Bëgg naa xeetli waa Touba population, parce que sonn nan. Population Touba amuñu maire, ndox mi te lu yàqu yi, courant bi, ñàkku xëy mi, ñàkk maanaam formation bi, ñàkk financement yi, ñàkk gi nga xamante ni maire ñàkk na ko ba taxaw si wetu population bi. Loolu dafa war a dakk. Am na ay projet pour Touba, am na tey jii maanaam yoo xamante buñ ko indee Touba, transporteur élèves yi duñ fay bu ñuy jàngi. Diggante autoroute yi, ñaari tëli yi dañ ko def maanaam benn tëli boo xamante ni ay bus BRT ñoo fay jaar. Touba mën a nekk Touba vert verte, ñu jàppale Sëñ Muntaxa ci li nga xam mooy liggéey Touba bi. Touba nag boo fa yëkkatee dara bëgg lu baax, da ngay gis ñu tàmbale galgal, jël tàmbale yàq, parce que dafa mel ni bëgguñu seen mbokk. Touba bu dund Sëñ Touba moom kenn du fa dëkk, parce que Sëñ Touba rek moo fa baax. Loolu nag wax naa ko te mooy li am. Sëñ Touba moo fa baax, Sëñ Touba moo gën ñëpp. Waaye nag population bi nañu xool, xam seen bopp, xam seen mor ki leen di dimbale, xam ki leen di nax, parce que réew ma ni mu toll, Touba amul ministre, amul directeur, amul président Assemblée nationale, amul premier ministre. Chaque jour que ñuy toppaat ci ginnaaw nit, te bu ñu paree du ñu am leen bëgg. Loolu dafa war a dakk. Nañu fal ay nit, jàppale ñooñu ne ci kanam, ñu dem xëccoo ji ëllëg si biir bu mënee jiite réew. Tey ji Cheikh Abdou Bara Dolly bu nekkoon président Assemblée nationale wala mu nekk premier ministre wala président de la République, est-ce que kon Touba dana dund jafe-jafe yi ñuy dund ni tey jii? Maanaam ñu xañ ko ko tey, amul baat boo xamante ni jox nañ ko ko pour mën a waxal Touba ci Assemblée nationale. Bu nekkee si boppam, ñun lu tax muy ne si boppam? Loolu ak soxor la. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sama waaj sëñ Bara Dolly mu yàgg fi loolu te wér.
Alors Mamine, alors Ismaïla, fi may bëgg daanale mooy dafa tudd Serigne Touba rek, sama xel dem ci sama baay bopp, sama soppe bopp, di sama sëriñ, di sama lépp, ndax la ma booleeg moom Sëñ Touba la, jiitu na plateau yi, jiitu na leneen lu dul plateau yi. Ki may bëgg wax mooy Serigne Cheikh Abdou moom Baye Cheikh Khady, ndax bu fekkee ñun danoo njabootoo ci moom, lu ne mënu koy defal ci lu baax, ci teraanga, ci taxawaay, ci di nu yedd, di nu orienté, di nu teg ci yoon, ba tey ku nu gis respecté nu, naw nu. Bu nu déggee ni am na ay kàddu yu mu yëkkati ci Sénégal 7, di ci jaajëfal équipe bi demoon ci màggal gi, ngir li mu wax ci Sëñ Touba, indi ci Ousmane Sonko ci wàllu njub, ba ñenn ñi bëgg a déplacer débat bi, di ko ci yëkkati ay kàddu wala di ko ci ay wax wax yoo xamante ni vraiment ku mel ni man lu may nakari la, parce que bu ma dee gor toog fii war a seedal askan wi.
Li ma xam ci moom, li ma xam ci moom bokk na ci Serigne Touba yi yemalew ko ak dara. Ñi miin ëttam, boo duggee saalam mbaa nga dugg biir néegu boppam, la ngay njëkk a jàkkaarlool moom mooy naataalu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon kooku yemalewul Serigne Touba ak dara. Nit ñi nag ba politique tax ak parparlo ñu déplacé débat yi. Lii may wax, waxuma ko ngir alal, waxuma ko ngir politique, ndax ku ne xam na ni man reconnaître ñu ci benn parti politique. Serigne Touba laa doyloo ak sama liggéey. Serigne Touba boole maag moom ba ci magam Serigne Modou Kara. Kon su ma déggee ñu koy seedal ci askan wi wala ñuy jël image am di ci toftal ay kàddu ndax politique, di ko tuumaal, di ko wax loo xamante ni rafetul, bu ma dee gor, bu ma toogee fii ak lu ma mën a jaral, danaa wax askan wi ne leen am na lu ñuy wax te mu jëm ci moom wala mu jëm ci yenn kilifa yi amul. Nit bu politique tax ngay seedal nit lu amul, bu politique tax ngay waxal nit ngir yàq deram wala ngir yàq image am, ndokk sax ba faf ku mel ni moom ku koy jéem ci moom yërëm naa la ngir liñ ko fréquenté, xam li ne ci moom ci ngërëm, bàyyi ko ci Baye Cheikh Khady, bàyyi ko ci maamam Maam Thierno Birahim, rawatina ci maamam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon Mbàkke, ah, wax dëgg fa Yàlla, bu la àddina gi yëpp wonoon gannaaw, ñun de tey lañ la gën a jàpp, tey lañ gën a taxaw. Fu nu déggee ku lay waxal wala di la jàllale loo xamante ni luy xotti sa warma la, dinañ toog fi wax ko. Dama dégganteeg moom téléphone, ci xolam gu rafet, ci mbaaxam, ci tënku ci li Sëriñ Tuubaa wax ci muxaddimar ci afawtu annil ax daax yi tuuran li wàcc yi man nafaaxum li xeeri xi sarmadan la sa ad fa. Man xam naa ne ku jéggal ñëpp la, ku jëlale ñëpp la. Li nu ko wax defu ko dara, te ki ka ko wax bu dikkoon mu teral ko, jéggal ko. Waaye nag bu loolu jàllee, ñun ñi nga xamante ni ràññee nañu ci wetam, dee baax nu fàttali askan wi tamit yenn kàddu yi, yenn doxalin yi nañ ciy suur ëllëg, ñu ngi ciy suur ëllëg. Donc di jéggaluwaat ndax miinuñu ma ci lii mee def, waaye dama koy def rek ndax wulu xulil xàq walaw kaana muran te wa ma shahid na illa bi ma alim na. Waaw, kon looloo taxoon rek ñu bëggoon jàllale kàddu yi, di leen masawu, di leen jéggalu. Sëriñ bi, yàlla na nga fi yàgg téwér. Te defe naa Cheikh Abdou sa mag ji, ku ne xam na sa digganteeg moom, ndax lii gone yi di jàllale ni vraiment bu nu la ko defoon yow mii, kenn du ma ci jiitu ma wax ko. Ñu voilà, ñu jeexalee ci moom.
Cheikh Abdou Sama mag la, nit, waaw, nit ku baax la. Gis nga nit Sénégal moo yàqu ba tax na nit ku nekk da ngay tooñ ku man sa baay, parce que Cheikh Abdou, ñi nga xam ñoo nekk si réseaux sociaux yi di ko wax, du seen moroom baay sax, rawat na moom. Mais la ma lay wax ne politique moo yàqu, dëkk baa yàqu, parce que ndaw boo jàngalut, joxoo ko xam-xam, mu nekk si plateau yi, ku nekk mu ne fa, ay mag nekk si ginnaaw di ko financé, mu yàq ay jullit, rawat na ay kilifa diine. Kooku yaakaar naa ne loolu war arrêté la. Loolu nag responsable ñëpp la, parce que kenn ku ne am nga sañ-sañu wax, mais kenn ku nekk boo waxee la nga war a wax, mais ñi la war a gëm nan la gëm, ñi la war a gëm nan la bañ a gëm. Mais buñ fa nekk di wax yeneen wax yi, parce que loolu warul mën a am. Cheikh Abdou nit ku baax la, ku bëgg lu baax la, lu waay xew la ma nga fa, parce que man bi wax may laa sama livre rouge bi moo fa jiitu, moo ko ubbi, moo ko tëj. Képp koo xamante ni tey jii am ngay jafe-jafe, taxawu na la, parce que jamono yi Ousmane Tanor Dieng daana ko taxawu. Jamono yi nguur gi fi jigéen ñi amoon naa ñu Macky Sall commencé am ay relation, ba mu demee ba xam ne mi ngi tàmbali yàq réew mi la ko bàyyi. Ousmane Sonko mi njariñ taxul mu ànd ak moom, parce que li am Sëñ Tuubaa ko jox mënu ko, Ousmane mënu ko koo jox. Tey jii ma ko sëñ Seex Xaadim mooy sa baay, maam Thierno Birahim mooy sa maam, surtout sëñ Tuubaa nga, kooku Ousmane mënu lu ko defaral. Man mii di wax, li ma am Ousmane amu ko, li ma sëñ Tuubaa defal Ousmane mënu ma ko defalal. Ñun dañoo bëgg réew mi kese, gis koo xamante ndaw la, am xam-xam, bëgg réew mi, ñu ànd ak moom di ko jàppale. Lu nekk dañ ko si dégg. Man mi wax ak yow, samay avocat bàyyi nañ ma. Sama avocat bi ma amoon, Maître El Hadji Diouf, bàyyi na ma ngir Ousmane Sonko. Sama xarit Aïssatou Diop Fall bàyyi na ma ngir Ousmane Sonko. Ñu bari ñu ngi may saaga ngir Ousmane, parce que war na ni man waruma ànd ak moom. Te may ne koo xam ne moom nga àndoon bi mu nekk opposition, léegi yow nan nga mën a dem mu nekk si nguur gi, nga bëgg ànd ak koo xamante ni nekkutoon maanaam si yow te mu nekkoon si nguur nga bëgg àndaatoon si opposition? Mais nit ñi ñoom seen bëgg-bëgg ak seen xel ak seen xalaat kese la ñuy doxee. Bëgguñu nit ku baax, bëgguñu ku yiw, bëgguñu kuy wax dëgg, bëgguñu ku dem fenn. Mais Cheikh Abdou doxalal ba kenn laal la. Bu ma fi nekkoon ba tey ji kenn waxutul, parce que maa nekk sa défense incha Allah. Te li Cheikh Abdou wax, wax naa ko, te loolu mooy dëgg. Man mii di wax ak yow, bu Sëñ Tuubaa ñëwoon du ma sensé waat sama taxawaay. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Alors Ismaïla, ñu ngi lay jaajëfal. Fi ñuy jeexalee, may ma photo Fallilou Gadio. Ismaïla, sunu rakk jooju, sunu collègue jooju nekk ci kër gi, daan fi def liggéey gu am solo.
Am nattu gu dal ci kawam. Fii ci sama kaddu, defe naa Ismaïla ci sa kaddu ak kaddu kër gi, ci ndigalu direction bi, madame Ndiaye, ci seen taxawaay, direction bi, kilifa kër gi Alaaji Papa Ngagne Ndiaye, gis nañ bataaxal bi nga xamante ni kër gi bind na ko, mu di ay leeral ci nattu wi, ay leeral ci li am. Waaye defuñu dara lu dul di regretter waat, ndax lii am du yéene Sénégal 7, lii am du lu Sénégal 7 baaxoo di amal ci penc bi. Li ñu baaxoo di amal ci penc bi mooy waxtu wu nu askan wi soxlaa, teew nañ fa, moo xam ci pouvoir, moo xam ci opposition. Lépp lu nu soxal mooy donner des informations à temps réel. Bañ nañ ko sax ba da doon Sénégal 7, l'actualité en temps réel. Kon ñu ngi jéggaluwaat, di wax procureur, di wax autorité yi, yéene gi Sénégal 7 am ci réew mi mooy fexe bokk ci luy jëmale réew mi kanam ci ay xibaar, waaye ci taxawaay presse bu responsable, rédaction bu responsable, kër gu responsable. Kon li dal Fallilou Gadio bi, ñu ngi koy masaw, waaye di leen ñaan nu mu gën a mën a gaawee dellu si ca njabootam. Ñu ngi koy sàkku ci yéen, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Erreur wala njumte mënta ñàkk, waaye nag de bonne foi, ndax ku ko dégg ci biir interview bi, mi ngi xamal kii wax ne ko lii ngay wax nii, waaye xëy na bi yëf yi jàllee jàll na, waaye ku ne xam na ni moom du woon yéenam loolu am. Ginnaaw loolu nag, di waxaat autorité yi, ngeen bàyyi nu xel ci sunu liggéey. Léeg-léeg rëcc-rëcc mooy ñëw, waaye du càgg ne intention bëgg yàq, bëgg salfaañe. Di leen baaluwaat ak di leen masawu, di jaajëfal kër gi, ku lim juum, di jëlaat lépp di ko jox ndeyu kër gi ci taxawaayam. Ba incha Allahu rabbi, dégg ngeen avocat bi la mu ca wax, waaye gis ngeen tamit taxawaayu kër gi ci situation bi. La ca des, yow Gadio, yal na la Yàlla taxaw fa nga nekk ba nga mën a dellu incha Allahu rabbi ci sag njaboot, di massaw sa waa kër, di massaw see soppeek am di jàmm, di massaw askan wi. Man ci sama kàddu, ñu ngi leen di jéggalu. Lu fi baax, xam ne mbaaxug Yàlla la, waaye lu fi dëng, sunu matadi la rek. Ñu ngi leen di massaw, di leen jéggalu, di leen jox dig daje ci yeneen jotaay. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.